Mbokki TKF TV, ziar naa leen, bégg naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Yaakaar naa ni làmb ji seetaan ngeen ko, moo nekk nii suñu côté, ngeen koy bàyyi wala xel. Franc def na exploit bu rëy, Franc toj na dëkk bi, Franc jaxase na dëkk bi, daan na ki nga xamante moo di Ama Baldé bu écurie Falaye Baldé, jël bu amul benn werante. Daan na Ama Baldé ci jël boo xamante ni ñu bari yaakaaruñu ko noonu. Na mu ko waxee woon noonu la ko defee, 30 secondes ci ni mu réactionné ak ni mu gaawalee combat ak combat bi ni mu mel, fëkk ci Ama Baldé, dox ci kawam ba jàpp ko daan ko. Ñu bëri yaakaaruñu ko ne noonu la combat bi demee. Kan la mu waxoon, lu mu gëm la, lu mu xamoon na aussi, li mu wóolu woon ci boppam na daf koy defee noonu. Moom Franc Ndiago, ñu ngi koy félicité aussi, ñu ngi koy dal di encourage, parce que wax dëgg Yàlla jàmbaar la, king la, dafay liggéey. Mu ànd ak ñoom Modou Lo, ñoom Mbacke Faye, ñoom Petit Lo, ainsi de suite, di liggéey pendant le combat, ñëw daan li mu war a daan. Combat bi nag, liñ ci mën a jàngat mooy li ma ko waxee woon, mooy Ama lépp pression moo ko teg boppam, moo jël combat bi ci ni mu ko warulee jëlee, parce que moo daan Gris Bordeaux ñëw toog ci plateau bi, fugg de jeunesse jàpp ko, mu laaj combat bi, ñu jox ko ko, mu ñëw ci signature bi wax Ama Franc ne ko ci barki sama bàmmeelu papa, combat bi 30 secondes ma daan la. Déjà lu lépp day joué ci bopp bi. Waaw, donte ne professionnel la, waaye engagement yi mu jël yëpp force day joué ci bopp bi. Waaye boo xoolee, Franc moo gënoon nekk en l'aise, Franc moo gënoon dugg ci combat bi, moo gënoon pare, moo gënoon nekk professionnel, moo gënoon psychologiquement, professionnellement, Franc lépp moo ci gënoon nekk que Ama Baldé. Ba ñu ngi koy félicité bu baax ba ñu gis na combat bi combat Modou Lo la. En plus Modou Lo dafa jëloon combat bi moom tamit jàppale ci combat bi ki ma ci moo di Franc. Ñu ngi koy félicité moom encore une fois. Mais dafa am lu des ba des, moom mooy Franc actuellement am na droit laaj Eumeu Sène, am na droit aussi laaj Balla Gaye 2, parce que ñoom ñaar ñoo accompagné Ama Baldé andi ko ci làmb ji, ñoo ko yóbboon ci signature ba. Mu waxoon Balla Gaye nag bu la neexee nga indiwaale sa ngeem, waxoon Eumeu Sène nag su ma paree ca kaw laa jëm, parce que li waral Ama Baldé bi, Franc Eumeu Sène la soxla woon. Ama Baldé ne ko man Eumeu Sène sama mag la, comme que daan naa Gris Bordeaux, kaay ñu bari. Ak lu ci mën a xew ba xew, ak Franc bi ma gis ak waa Parcelles yii ma gis, ku leen bëgg a taan da nga am traitement ba wow koŋ, lu baree bare bare di nga ko sens, parce que lamb ji dafa sens professionnellement. Parcelles dañu indi méthode bu bees ci lamb ji, muy jukkee professionnel, yéegal niveau bi, maanaam jël seen bopp, def seen bopp ay nit ñoo xamante ni da ngay xool par rapport ak keneen bëri beneen bokkuñu. Waaw, bokkuñu, beneen niveau la ñu nekk ñoom te yeneen bëri ci communication, ci defin, ci doxalin, ci waxin. Te boo xoolee Ñang Baalo, Grand Médine, Cambérène, Parcelles bi, gis nga Ñang dafa daan, gis nga na mu ñëwee takkaay gi dafa yem simple, mu ñëw bëree ak ci lay rek daan avec la manière. Mbàkk Fay ñëw, gis nga na mu simple na mu ñëw bëree ak ci lay rek daan avec la manière. Franc Kasaliga simple ga bëree ñëw daan avec la manière. Léegi nag combat bi nga xamante ni yéen a koy préféré entre Balla Gaye 2, Eumeu Sène ak Franc, kan ngeen jàpp ne mooy ci combat? Attention nag, deux avance dafa xaw. Balla na jël Franc, parce que bu ko bañee tamit dafa ko war a jël. Pourquoi war ko war a mën a jël? Pourquoi war ko war a mën a jël Franc? Kan moo nekk ci kanamu Franc actuellement? Dugg na ci maasam, dugg na ci mag ji, kenn mënutu koo bañ. Te combat bi bu ci Franc daanu woon, waxuma ne dootu am combat, mais du gaaw, parce que ni mu doxalee la grand yi kenn du bëgg bëreet moom. Wax ji ak ni muy defee ci làmb ji du la may jàmm, nangam ak nangam, ainsi de suite. Mais nag léegi Eumeu Sène mi amul combat, Eumeu Sène mu bëreewul, Eumeu Sène mu toog pendant un an actuellement di bëgg a mat bëreewul, na jël ki nga moo di Franc Ndiago. Il est temps mu bëri ak Franc Ndiago jot, parce que Ama Baldé moo ñëwoon comme barrage ci kanamu ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène, ne ko Franc kaay, bala ngaa jàll ci Ama, kaay nga war a mën. Léegi nag Franc daan na Ama Baldé. Kan moo des sama kaay? Ban làmb moo des actuellement? Ban làmb moo jaadu? Du benn bu Eumeu Sène ak Franc Ndiago, du benn bu dul Franc Ndiago ak Balla Gaye 2, parce que ñoo accompagné woon Franc, ñoo indi woon Franc. Franc daan na seen plan, et pourquoi pas ñu jël ko? Waaw, pourquoi pas ñu jël ko? Nañu ko jël, nañ jël Franc. Ku ko si jëlul da nga koo ragal, ku ko si jëlul da nga ragal Franc. Waaw, am na 14 combats, 14 victoires.
Zéro match nul, zéro sans verdict. Jël yi mu daan yëpp dafa daan avec la manière, dafa dipp dëpp Bombardier, Forza mu jaxase ko, Tyson 2 waxatuñ ko, Ama Baldé mu dox ci kawam. Li ma gën a yéem ci Franc, dafa accéléré Ama Baldé, dafa dox ci kawam, Ama reculé reculé, sama gars yi, dox ci kawam, yëngal, daan ko. Waaw, kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax. Tey boo gisee gaa ñi Modou Lo, combat bi jeex, ñu yëkkati ko ca kaw, di ko waral ba mooy combat bi combat Modou Lo la woon. À chaque fois dafa gëm ne moom Modou Lo, Franc du moroomu Ama Baldé. Daf ko doon wax communication bi, da nga koy dégg ne mu doon communiquer ci combat bi. Waaw, ñëw ci làmb ji ànd ak moom, wàcc préparation yi nanga ba nanga dugal génne, c'est très important. Kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax moom Modou Lo, et di félicité encore une fois ki ma ci moo di Ama Ba Franc Ndiago, di wax ci courage Ama Baldé. Ama Baldé nag am na contrat moom ak Reug Reug. Waaw, am na contrat moom ak Reug Reug, ndax dina ko bëri wala du ko bëri, ainsi de suite. Ndax Reug Reug bon dina bëgg a jël Reug aussi, ñu taxaw fa, ñu taxaw ci Reug Reug la doon bañ Franc. Ne woon naa leen bis bu Franc daane Ama Baldé, Reug Reug am na problème, Balla Gaye de am na problème, Eumeu Sène am na problème, am nañ sérieux problème. Amul kenn ku ci mën a bañ actuellement Franc Ndiago. Fi mu jaar dafa reeñee, dafa teg lu leer naññ yegg ci seen kaw, mëntuñ koo bañ. Bunt bi Ama Baldé moo ko may. Man communication ba mu defoon ci Eumeu Sène, ñu ne dafa réew, dafa nang, ma def ci vidéo ma ñu leen réewul, dafa am ci lu mu nekk. Moo tax bi ko Ama Baldé jëlee, ma leen voilà la mu bëggoon am na ko. Dafa bëggoon a yee kenn ci waa Pikine wala yee kenn ci waa Guédiawaye, ñu jël ko. Bi ñu ko jëlee nag, mu exploité ko, jackpot la, mu jël ko, mooy Ama Baldé daan na ko. Da ngay xool ne kii mu bëri ak Ama Baldé daf ko man, daf ko man, daf ko sëkkatal, forcé ko, dox ci kawam, jàpp ko, daan ko. Ba bi mu koy laal la koy daan, bi mu koy laal la naan kon tëddal fii, bi mu ko naan nii la naan kan tëddal fii. C'est très important. Champion pur et dur la, daanaan dëgg la, jàmbaar pur et dur la. Beneen mbir bi moom mooy Reug Reug, maa koy wax sànq, pareel te waaye ca kaw la jëm. Daan nga ko mbappa dëgg la, daan ko na nga ko daan plus de 80 fois. Daanaan nga Reug Reug, jàmbaar nga. Ay pareel, xam ne bis boo génne ci Boy Niang da nga bokk ci liste bi Franc teg li 30 secondes yi, liste 30 secondes da nga ci bokk de. Maa la ko wax, da nga ciy bokk te da ngay dugg, da nga koy jël de. Am kooku ci bañ rek da nga ko ragal. Waaw, kooku ci bañ da nga ko ragal. Ñoom ñëpp nag amul kenn koo xamante ne actuellement Franc nee na la war na la wax kaay, nga ne ko déedéet, yegg ci ci man yegg ci na. Pikine nag ñoom tey dañu reer. Pourquoi duñu reer? Parce que Modou Lo dafa daan Eumeu Sène ñaari yoon, daan Boy Niang, daan Ama Baldé. Franc ne leen dama fa am terrain te Modou Lo moo ko daggal, te dinaa ko jël ci ki moom mooy dinaa daan Franc, dinaa daan Ama Baldé. Te à domicile la ko daan biir Pikine, arène nationale, dem Parcelle, lamb jaa nga Parcelle actuellement, fa la roi ba nekk, fa la premier ministre ba nekk, fa la ministre de finance nekk, fa la ministre de l'intérieur nekk, fa la commandant nekk, fa la lépp nekk Parcelle, fa la lépp dajaloo actuellement. Macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, fii ñu teg seen tànk ñu continuer ko. Waaw, li ma koy faral di wax, mbir mi collectif la, muy football, muy basket, muy làmb, ainsi de suite, collectif la. Jàppante boobu ñu jàppante 100% Parcelle bi, Cambérène, Grand Médine, Parcelles Assainies, duñ ci tegg seen tànk. Résultat yii ñu am tey, loolu moo leen ko may, loolu moo leen ko may. Mbacke Faye daan na li mu daanee, gis ngeen ko, da ngay xam ne kii professionnel la. Waaw, Niang Ballo aussi, Franc aussi, ni ñuy daanee seen combat, ni ñu koy jëlee, ni ñuy communiquer, da ngay xam ne ñii ay professionnel lañ, ay daanaan pur et dur lañ. Waaw, adversaire u, comment dirais, moom mooy dem tuddati mbër bi Niang Ballo, naka ngeen ko gisee? Kan la war a am ci làmb ji? Niang Ballo aussi, naka ngeen gisee adversaire am? Naka ngeen gisee ni mu dal di bëree? Mooy keroog gis ngeen na mu waxee nekk bu paree ndaanaan bi la soxla, muy Sarko bi nga xamante ni moom moo di bu Grand Yoff, bu daanee Nandi Fall, daan na Nandi Fall. Ndax ngeen gisee mooy ban adversaire lañ ko war a mën a jox? Ama Baldé aussi, parce que mu ngi ci contrat ak Reug Reug. Boy Niang aussi war na bëri ak Reug, parce que ñoom boo xoolee lii waral Parcelle gën leen nekk ay professionnel. Est-ce que gis ngeen benn mbëru Parcelle wala ñaari mbëri Parcelle bokk benn adversaire, ku ci nekk yor sa avance mbër moomu? Déedéet. Pikine yëko wuñu bu ñu waxtaan. Franc, Ama mu ngi ak avance Reug Reug, Boy Niang mu ngi ak avance Reug Reug. C'est ça.
Loolu rek erreur la. Kon nag sama gars yi, mu ngi noonu ci TK TV, ñu leen di bëggee ci leen jox seen wàccuwaay ci kanam tuuti, incha Allah. Allez les gars.